Rek am ak ñëpp jàmm.
Ndeysaan.
Moo tax fi mu
Jàmm rek.
Ndeysaan.
Booy bii fi mu ne daa mel ne ay morom lañ.
Waaw, dëgg la.
Waaw, mu Waaw, mu sonal ma lool, di ma këll-këllee.
Morom la la def de.
Waaw.
Di ma envoyé message yi 2 heures du matin.
Xoolal loolu.
Démb.
Léegi loolu ma wax ci télé bi ne Baye Assane, bu fekkee daa am lu xew, nga wax ko saa ñu waxtaane ko Ñunu neen la.
Dara xewut de, jàmm ak salaam xew.
Waaw, dëgg dëgg.
Garab yee ngi ci suuf, nu garab gi tudd?
Garab gi kay am na bu baax lool. Am na
Mooy bi Assane di wax bëccëg gi, loo koy waxee wala boobu kenn du ko félicité weeru koor.
Maanaam kii bàcc mu leer.
Mbàcc mi.
Waaw, pourtant nag mbàcc mi de saa nee na ko mbàcc mi moom dinaa commencé vérifier est-ce que mi ngi manqué wala manqué.
Ah.
Te moo ko yor de, moo koy denc de. Mooy denc de.
Waaw, xam nga kon man naa li ma man.
Man nga lan?
Li ma man.
Ah, kon yaa ngi ci.
Damaa man li ma man naturel. Man naa man lu ma man dong laay def. Yi gaa yi nekk man nekkuma ci de. Yi gaa yi nekk xëcc luñ mënut.
Kan mooy def lu
Non, gis nga ab oto bu fekkee da nga ko war a mën a widd ba Mbàkke wala nga mën ko widd ba kees, kees la mën a yemal kees. Waaye góorgóorlu ni da ngay dem ba Fatick ak da ngay dem ba nang te oto bi mënu ko, da ngay yàq sa nga gaañ sa Waaw, nit da ngay def li nga man.
Li nga wax ni moom xam-xam la. Waaw, loolu xam nga fi mu ne waxoon naa ko ci benn émission fële ci Sud FM.
Waaw.
Ci décret ne am na ñu bari dañoo yaakaar ne dañoo tële.
Waaw.
Waaye tëlewuñ.
Waaw kay.
Dañoo waxtaanut ak seeni mbokk.
Maanaam.
Xam nga yëf yi dañ ko dul waxtaane comme daa kumpa.
Wax nga dëgg de.
Même booy jaay garab gi, bu ci Assane jëndoon te garab gi baaxut, du wax ne garab gi baaxut de, ndax kon dañ ko naan da nga cee naan.
Du ko
Danaan non, gars yi ñi dañuy def nax nit ñi rek, yi wóorut, yi baaxut ci santé, yi baaxut ci santé.
Pourtant wax nga dëgg de. Kenn du ko jàmbat.
Mais ya maa ko jëndoon naan ko jëriñu ma dara. Kon dañ naan la yow da ngaa feebar de.
Wax nga dëgg de.
Moo tax doo mën a indi preuve. Léegi pour nga attaqué ko, da nga naan non, gars yi dañuy jaay nag yi baaxut ci santé, Dañuy naxaate rek.
naxaate rek.
Fekk araam ko. Beneen bi ci des soay bu léeg-léeg ay xarit bu ñuy waxtaan te duñu waxante dëgg, te xaw a saayire, kenn ñëw di wax lam def.
Waay. Waaw.
Yonent sax day tere, yonent saa salam day tere loolu. Nee na bokk na ci ñi gën a bon ci nit ñi mooy góor guy séq ak soxnaam ba noppi di génn di nettali lañ séqoon. Jigéen ji gën a bon ci jigéen ñi mooy jigéen juy séq ak borom këram ba noppi di génn di nettali lañ séqoon. Tey jigéen ñaa ngi ci groupe yi WhatsApp.
Wallaay wallaay.
Ñi ngi toog ci garam place yi. Li ñuy waajale seen borom kër ci biir néeg ba, mi ngi ci réseaux sociaux yi.
Billaay wallaay.
Ñu ngi koy filmer, di ko wone, di ko nangam. Loolu du ay teggin, rafetul.
Dëgg la.
Boo gisee léeg-léeg ab néeg ne fang nga ñëw fekk lañ war a fanaanoo ñu wékk ko ci bopp lal bi.
Waaw waaw.
Bay bon nga ne accam, ndax foofu ab sak amu fa, sutura amatu fa.
Allahu akbar.
Njaboot gi di ko, doom yi di ko gis, xam ne lii moo ko tax a jóg, xam ne lii fii la war a jëm. Loolu bokku doon ci ay teggin.
Dëgg la.
Suñ mag ñi xamuñu woon loolu. Biñ demee ba nga xam ne jamono da ko doon tàmbalee laaj, boo demee ci dëkki kaw yi nga xam ne dañ doon dund ay jikko yu baax, dañ daan wax naan doom ju góor du dugg ci néeg yaayam. Loolu yàgg nga ko dégg, doom ju góor du dugg néeg yaayam.
Dëgg la.
Yow mii boo demoon ak man ak Assane ci suñ néeg waajur yi, boo moytu da ngay fëgg taxaw ci bunt bi.
Wallaay. Wallaay ndeysaan.
Lu yàgg door a dugg.
Waaw.
Ñu naan la doom ju góor du toog ci kaw lalu yaayam, ndax dañuy bañ yi jigéene bëtam di ci tegu.
Wallaay ndeysaan.
Day wàññi dayo bi fi nga ko tegoon, da koy wàññi parce que loolu bët waru cee tegu.
Wallaay.
Maanaam doom ju jigéen it am na fu muy yem ci baayam, du àgg ak moom fenn fi, ndax dañuy bëgg a garder yoo xam ne dañ koo garder. Soo yooyu yëpp tàmbal nañ koo ñàkk léegi.
Wallaay dëgg la.
Yooyu yëpp tàmbal nañ koo ñàkk léegi. Dañoo mujj yàgg màmm jóge fi ñu nekkoon te xamuñu fuñ jëm.
Jóge fi ñu nekkoon.
Te xamuñu fi ñu jëm. Léegi ñi ñuy roy ñooñu dañoo ñor ba xëm. Ñun nag ñoraguñ far xëm.
Allahu akbar.
Xam nga loolu amul njariñ.
Ñi ñi roy.
Ñoom dañoo ñor ba xëm. Boo demee Occident, ñoom dañoo ñor ba xëm. Li ñu fay tudde tey ci ak mbon wala ay perte de valeur, ñoom bu doon feebar la dootu leen rey, ndax ñoom tul nañ ko. Loolu dañ koo tàmm, ci lañ yaroo, moom lañ màggee, moom lañ nangam, ay liberté lañ ko tuddee, ay moom sa bopp lañ ko tuddee. Ñun nag dañoo bàyyi étape bi ñu nekkoon jëm ca ñoom te àggaguñ. Am yoo xam ne daf ñoo dab te canaliser wuñ ko. Mooy internet, TikTok, WhatsApp, YouTube. Xam nga yooyu buy dab ab société, société bi dafa war a am benn message bu koy accompagner. Moo tax ngay gis léegi la, gis nga léegi li koy firndeel mi ngi tàmbalee wàññeeku. Bu njëkk da nga naan gis li ñuy wax ay lomotif.
Lomotif, waaw.
Waaw, nangam awra yu génn ci internet, nangam yu génn ci internet, parce que daf ñoo daboon te xamuñu danger bi ci nekk. Ki yor téléphone bi dafa jàpp ne jumtukaay bu muy wootee ko wuyoo dong la yor, te xamu ne téléphone bi mën naa yàq addunaam.
Allahu akbar, wax nga dëgg de.
Waaw, xamu ne lu ndaw li mu ngëp ci loxo.
Maanaam lu yor lu am doole la yor.
Déedéet, li gën a rëy ci àdduna la yor mooy communication, ndax bu ko tegoon li muy wax kenn du ko dégg. Te bu filmé posté ko, li mu ciy wax loolu wër àdduna ba ñëpp dégg ko.
Kon àdduna la yor.
Voilà, bu audio bi tasaaroo te li muy wax jaaduwut, loolu tasaaroo ci àdduna ba ñëpp dégg ko. Léegi problème mu sëy nag dañ ko dul waxtaane, dañ koo jël def ko muy Siise boo xam ne Siise tabu lañ ko def. Léegi waa ji day ñëw, kenn naan man def naa ci 30 minutes.
Waaw.
Mooy li Assane di wax. Kii naan def naa ci 70 minutes.
Waaw.
Waa man loo xamante ne yow Cottite li mooy noppi.
Waaw.
Waaw.
Kuy sëy ku ne bala ngaa yëg bànneex rek da ngaa àgg ca jeexitalu sëy te kenn bëggu faa àgg, ku fa àgg mer, te boo fa àggu dara du baax.
Wallaay.
Ku fa àgg mer.
Waaw, te kenn bëggu faa gaaw a àgg, ku fa àgg rek Daal di jàpp ni waru woon a àgg léegi. Te diggante bi yëpp ay coono te fa nga jëm.
Te fa nga jëm.
Yoon wi àgg la tax a jóg.
Maanaam ku fa àgg jàpp ni gàcce nga am.
Waaw. Beneen bi ci des, bi film yi tàmbalee ñëw, film yi jigéen ak góor di sëy, te waxuñu nit ñi ne leen film la, duñu yeewu. Da ngay gis taal ko, tubaab bi def ci une heure de temps.
Waaw.
Nga yaakaar ne moo la gën a jàmbaare, yow da ngaa war a jàmbaare, te xamoo ne film la. Mën naa am dañ ko doon filmer di couper di dagg, wala sax affaire bi lañ doon indiwaat di ko indiwaat ak indiwaat. Ngay bëgg a rey si bopp ci loolu te fekk dara dalu la.
Coupé collé.
Loolu laa ci bëgg a wax ndax daa guddi.
Waaw.
Ah, tabarkalla, tabarkalla. Waaye foofu baax na de.
Lu am solo Mais il faut nga wax leen gars yi nag.
Te warta nekk si sa tabu.
Il faut mu wax moom mu dimbali gars yi, xamal leen 2 minutes baax na, une minute bu enregistré baax na, 3 minutes baax na, loo man defal.
Waaw, xam nga yooyu moom say wax la yow.
Non, moom mu wax ko, bu ko defee ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi
Non, yow léegi waaye léegi yow wax ko, léegi yow wax ko.
Non, am na ñi ngi am 2 minutes, ñi ngi am problème bu rëy, dañuy sëgg, dañuy rus sax.
2 minutes.
Mais boo si yoree ko xam ne danaan xaj mel na nag wu ñu rendi, ah, nga def sa 2 minutes, 3 minutes, faalewu la.
Sëñ Fall.
Bul ko def problème. Defal li nga man rek. Lii El Hadj wax leer na, nee na la yow ginnaaw àgg nga bëgg, yow àggal rek, noo mën a def ba àgg, àggal. Soo àggee nag am nekk si jàmm, am déet El Hadj?
Ah.
Yaay wax.
Hélas nga këram di noppalu.
Déet yow.
Déedéet, ni nga bëgg a jàppee ne hélas ma fi nekkoon ba waxee sa toj toj ba doyal ne joxal hélas, man du ma ko nangu.
Waaw.
Yow waxal say wax rek ba noppi bàyyi noonu ñu door ma.
Non, yow yaa leeral.
Déedéet, waa léegi yow da ngay wax
Loo bëgg ma leeral ko? Loo bëgg ma leeral
Wax leen ñaata minute la.
Ah.
Sëy.
Moo la koy wax.
Amut loolu.
Amul minute.
Déedéet.
Déedéet.
Nu mu doon?
Sëy amut loolu. Dafa am ay teggini sëy yoo xam ne lislaam da koo jàngale. Fi mu ne day mel ne lislaam jàngale wu ko. Te lislaam jàngale na ko.
Sëy.
Waaw, jàngale na ko. Am na sax ay borom xam-xam yu ci bind. Am na turu téere bu ñëw ci sama bopp, damaa fàtte ban borom xam-xam ko bindati pour ma bañ cee juum, ndax respecté ñi may seetaan. Mi ngi ko tudde aadaabu zifaaf, maanaam teggiini sëy, teggini ab séet la koy tudde. Waaye ci biir da ciy jàngale lépp loo xamante ne kii sëy war na koo xam, parce que sëy dañ ko war a jàng. Sëy dañ ko war a jàng. Doom ju jigéen yaayam da ko daan jàngal. Ci lañ ko daan jàngal ni muy tegeem ndox, ci lañ ko daan jàngale ni muy sangoo, ci lañ ko daan jàngal ni mu war a xeeña lu neex buy tëdd, ci lañ ko daan jàngal li mu war a sol buy tëdd, ci lañ ko daan jàngal yépp. Bu ñëwee bagage yi jigéene mat mu jigéene. Góor gu am soxna su jigéene da ngay góore.
Dégg naa la.
Far force da ngay góore, parce que sa soxna moo lay def góor. Soxna su jigéene day tax a góore. Soxna su jigéene wut day tax a yaafuus, day tax a yambare.
Wax nga dëgg.
Ndax day wàññi sa envie ci lal bi, waaye day wàññi sa njàmbaar ci mbedd mi.
Wax nga dëgg de.
Soxna su jàmbaare, soxna su jigéene boo ko amee ci biir kër gi, boo naree dem ci pénc ma, boo solee lu baaxul, moo naan la soxna bu sa dàll yi daa tilim, fomp ko. Mi ngi lay defar, daa bëgg nga góore, daa bëgg boo demee ba dajee gaa yi ci mbedd ma kenn du la yeb. Bu sa sikkim bi taqee moo lay jox peñe, ne la peñe ko. Boo suurut moo lay jox nga lekk. Ba noppi fexe say sër set. Ba noppi gunge la ne la demal te ñëw.
Est-ce que
Say doom bu ñu defee lu jaaduwul ci kër gi mu mën koo faj, moom mii seen yaay du ko faj. Waaye dinaan bàyyi leen ba seen bàyyi ñëw.
Waaw.
Tax parce que mi ngi la bëgg a def kilifa. Soxna see jigéen ñi moo bëgg seen bàyyi doon kilifa. Moo tax mu naan bàyyi leen ba seen bàyyi ñëw. Bu seen bàyyi ñëwee ngeen xam. Gis nga boo góorewul, boo ñëwee bu la waxee xale yee def nangam, da nga ko naan yow yaa bari problème rek, xale yi defuñu dara, yàq nga lépp, yàq nga atmosphère kër bi.
Wax nga dëgg de.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Bu la ko waxee da nga naan xale yi kaay leen.
Wallaay.
Waaw, xale yi ñëw.
Fallou ñëwal, indi jaaral nii rek, ñëwal, ñëwal indi kii bi.
Waaw, loolu de am na solo. Gis nga bi ñu daan wommat.
Kii maanaam Fallou day génn ci caméra yi.
Waaw.
Ah.
Fallou rasta bi nañuy génn.
Bi sëñ Mbacke.
Fallou laa bëgg a tooñ. Fallou ñëwal, ñeme ngaa ñëw.
Fallou ana kii, ana fi café gi
Sëñ Mbacke.
Merci.
Fi café gi dem anamu. Waaw.
Biñ daan wommat, li mu wax noonu son bi tax mu am solo. Biñ daan wommati fas.
Waaw.
Fasu góor wu ñuy am wu am doole.
Assane, bu dul ndox it, il faut ñiy jox boisson, il faut ñu sponsoriser émission bi.
Waaw, wax nga dëgg de.
Bu ko defee du ñu kii yëpp loolu il faut mu am de.
Day am, waaw.
Thank you.
Tegal.
Il faut mu am ñu sponsoriser émission bi.
Waaw, man xaar ma jël sama bos rek.
Nga jël sa bos.
Affaire métti bu ñu ko def comme télé yu métti yooyu bu njëkk nga xam ne doo Lii dañuy def li ñu bëgg a def rek.
na bawale rek.
Waaw, xel la xel.
Xam ne xel café la ak naan ñëpp a ngi koy def ci saal yi.
Jëlal boobu, jëlal.
Après ñu continuer.
Waaw, macha Allah.
Da ngeen di naan.
Waaw.
Ma yaakaar man nag maa ndugu, man yaakaar man nag maa ndugu.
Fallou ana tàndarma ji.
Oustaz.
Non, tànn moom jëru ko.
Non, tànn ma ci café gay tax.
Tànn ma ji du neex sooy bu ñu tàmmul noos na.
Oustaz.
Non, tàndarma da.
Bi ñuy wommat, bu ñu daan wommat fas yi.
Waaw.
Nga gis fas yu góor yi ak fas yu jigéen ñi, tracé yi ñuy dem ak a ñëw. Léeg-léeg fasu góor bi dana taseeg benn fasu jigéen du def dara. Comme li nga wax noonu. Mais dana taseeg benn fasu jigéen ñexal pour nga téye ko noddu nga téyewaat ba tracé gi fas woowu jàll mu demaat.
Léegi baax na, posal foofu ma continuer.
Moom fu mu jaar ba dugg ci fas yi.
Posal maagal li ma doon wax. Léegi nag sooy bu jigéen ji.
Waaw.
Noonu muy mel nga xam dafa jigéene day tax ku góor ki góore. Léegi nag li ñuy jàng ci teggin ci sëy mooy ñiy sëy dañ ko war a waajal.
Dañ ko war a waajal.
Dégg nga Assane? Sëy dañ koy waajal.
Nuñ koy waaje?
Du yëfi bàyyi ma. Waaw góor, jërëjëf. Mag ñi dañ ko daan waajal ci journée bi yëpp. Ci ngoon gi lañ koy tàmbalee waajal. Soxna si bu sangoo li muy sol dana doon loo xamante ne dana neex ku góor ki, Ba mu tàmbalee am lu muy yëg, xelam am ci lu mu nekk. Li koy firndeel, boo masaana tukki ba ñëw, jóge dëkk ak dëkk, ñëw ci sa soxna, xanaa léegi la teggin jeex ni jigéen di wax naan tey setuma damaa gis mbaax. Mais loolu jigéen da ko rusoon a wax.
Daaw ko wax.
Déedéet, kenn xalaatu ko wax ci àdduna tey setuma.
Te daan ko xam.
Dañ daan defi kot. Maanaam boo ñëwee, mag ñi nee nañ sax bu ñu la daan may bisaab, li muy tekki mooy tey setuma.
Bis boobu.
Waaw, boo ñëwee nag ñu defal la meew mu am poobar léeg-léeg, moom meewum cin, waajalal la ginaar gu ñu roof ba mu saf.
Xam nga ni moom
nga xam ne tey jii nag soxna si moom jekk na te mi ngi may xaar.
Daf laa soxla.
Waaye loolu fi mu ne ay yëf la woon yoo xam ne kenn du ci xam lu mu ci war a xam.
Est-ce que
Ñii sëy ci lislaam, lislaam daa bëgg ñu waajal ko. Gis nga fi mu ne am na yu ñuy wax ni jàpp ne dafa romantique, wala mbirum tubaab la, wala mbirum nangam la. Yàlla xam na ne diine itam noonu la ko jàngalee. Waaw, fi mu ne même yenn saa salaam bi wax ne kii sëy na léemu, tegtaliw ne waa ji day léemu rek, bismillah allahumma jannibna shaytaan wa jannibi shaytaana maa razaqtana rek, daal di def li muy def. Déedéet, mën naa am day gaaw a noppi kon, parce que bakkanam dafay am lu muy njëkk a jot, te bu njëkkee jot loolu mu noppi ci sëy bi, mën naa am mu noppi te kim nekkal du noppi.
Waaw.
Teggini sëy da cee bokk sax ñu bëggoon góor gi buy sëy ak jigéen sax, bu demee ba àgg moom maanaam fa mu jëm, mu jéem a góorgóorlu ba soxna si yëg bànneex mu door koo bàyyi.
Xam nga ni muy góorgóorlu.
Waaw, léegi nag loolu mooy laaj bi ma bëggoon a relancer bi Assane di wax, mooy est-ce que li Assane naan ay 2 minute ak benn, est-ce que da waa ji warul fexe ba partenaire bi mu seqal mu bañ koo gën a gore? Comme am na
li affaire daa am gore.
Waa léegi moo tax na loolu nag ci waajal, loolu nag ci wàccaay wi lay doon ak yi nga xam ne moo ci aju. Sooy bu man Sénégal dafa jékki-jékki jaaxal.
Dafa metti de.
Sénégal ñun daa mujj yàgg mu mel ne sëy rek moo di liggéey.
Billaay.
Ah.
Ah, ñun li ñu bëgg a jàppe sëy, xanaa ñun duñ liggéey, xanaa sëy rek la ñuy liggéey. Sëy rek day mujj yàgg, sëy rek, plateau yi sëy, Jaaykat yi sëy.
Sëy rek, sëy rek.
Waaw, am na émission yoo xam ne sëy képp la.
Sëy képp, sëy, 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 sëy. Loolu mel ne xar ak bëy ak nag.
Wax nga dëgg de. Ñoom sax amal nañ ko
Ak ginaar.
Waaw, ñooñ sax wala ginaar.
Ginaar.
Ñooñ amal nañ ko loolu. Léegi nag dañ koy mbir yi dañ koy jàng ba noppi, dañ koy def ak jaamu Yàlla. Bànneex bi ci nekk Yàllaa ko mooñaale, ndax njariñ yi ca gannaaw moo rëy, mu mooñe ñu ko ndax bëgg ñu sawar ci di ko def.
Léegi fitna lañ ko def.
Léegi bu jàllee li ci des lépp détail la, te mbañ a doon siise tabu, te nit ku ciy wax waxtaan ci ak ñim xam, ñi xam ñu waxtaane ko, te nëbb secret néegu sëy yi. Buñ bëggee sëy yi barkeel.
Wallaay wallaay.
Buñ bëggee sëy yi barkeel, liy xew ci néeg yi nañ ko nëbbu. Jëkkër yi nañ ko nëbbu, jabar nañ ko nëbbu. Man léegi laa gis fii ci suñu mondialisation bi ak civilisation bi ñu woote, borom kër bu ñemee sol ab flottant toog ci biiri doomam.
Te loolu wóoru.
Waaw, léeg-léeg sax ay awraam di génn mu sol ko toog.
Wallaay wallaay dëgg.
Léegi
Boo toogee, bu yaa toogee, boo toogee ki jàkkaarloo.
Léegi ngay gis suñu mondialisation bi, borom kër bu toog ci saal, am doom yu ne yu nekk magi jëmm, soxnaam ñëw ngegenu ci kawam, tëdd ci kawam, ñu toog di waxtaan.
Doom yi toog.
Doom yi toog, ñu jàpp ne ñoom nangam nangam, mu naan ko papa, Mu naan ko papa, mu naan ko mama, xale yi toog.
Lii mooy mbëggante, waaw. Ak di kottante ci ëtt bi.
Ñuy kottante di seetaante la, xale yi toog. Ñàkk worma ak jàngal xale yi ñàkk worma ak teel leen a won loo xam ne même buñ ko xamee waruñ ko woon a xamee ci yow.
Mais paa bi ak jonge la koy def
loolu dafa bokk ci li nga xam ne mat a bàyyi xel la.
Ah, ay jonge, ay nobante.
Ak jonge la koy def de.
Xam nga Xam nga jonge soin bu ñun dañ koo xamut.
Xamuñu ko.
Déedéet. Jonge du jigéen ju yor, jigéen ju takk luy yëngutu. Wala déedéet, wala jigéen juy wax waxi sëy rek foo fekk kooku dafa vulgaire.
Googu de gars yi kooku dañ teg.
Déet, loolu du jonge. Jonge mooy oyof.
Oyof.
Ku la gën a oyof moo la gën a jonge. Jigéen ju oyof.
Ma yaakaar jonge mooy takk ay kii.
Déedéet.
Rajax rajax yi.
Jigéen ju oyof mooy bu ñu defee émission bi ba wàcc nii, nga ñëw dugg fekk ko mu doon nelaw. Xam nga lan mooy jonge? Mooy mu am oyofu jóg. Du wax ne da ngaa guddee ba man ma jàppantee ki nelaw kon du ma jóg. Mu ne ñokket ne la sonn nga kat, tey seen plateau bi daa guddee.
Est-ce que
Waaye waxtaan wi neex na. Ah, nangam ak nangam, même bu ko seetaanu doon.
Est-ce que
Doomu aadama, gis nga tey nit ku ne dafa bëgg ñi koy wax loo xamante ne da koy yokk ngóora. Loolu mooy jonge.
Wallaay.
Bu tooñee ak bu tooñul yëpp mën a am oyofu wax baal ma. Jigéen ju mënta wax baal ma jonge woo. Déedéet, jigéen ju mënta wax baal ma.
Jonge woo.
Jonge woo. Ki jonge day mën a wax baal ma même su fekkee dañ koo tooñ.
Ay ndeysaan.
Sooy bu nit muy góor muy jigéen, léeg-léeg bu bëggee sowee ab sëyam, bëgg sëy bi mujj fu baax, day nangoo wax baal ma. Léegi boo nee baal ma te fekk daa yow lañ tooñoon, ma ne la baal naa la, léegi jubóo nañ, xam nga problème bi jeex na. Bu subaa ba bànneex am ba ñu kaf, mën naa laa jékki-jékki ne la démb na xam nga tooñ ji ma tooñ ba noppi, ma naan la baal ma. Yow napp nga ma de moom. Bu ko defee bu dee ku mel ne Baye Assane ci napp gi da ko naan waaye yow man may sa papa, yow ñu may ma la nga naan lan, yow maa ci lépp nga naan lan, ngeen waxtaane ko, jeex na.
Mu jeex ndeysaan.
Parce que tey am dëgg neexut.
Am dëgg.
Déedéet, dëgg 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 nekk fi rek moo neex. Dëgg nekk fi rek moo neex.
Nga xam ne mi ngi fi.
Waaw, ñiy jàngale fonkeel ci diggante ay doomu aadama, man ak yow bu ñu doon werante tey, moo xam lu ñu mën di werante, day wàññi cofeel suñu diggante man ak yow.
Buñ dee werante.
Waaw, koo bëgg seen cofeel des seen diggante, bul bari looy weranteeg moom.
Dégg naa dëgg.
Parce que boo ko yaayee rek mu yëg ci boppam ak tuuti, da nga koy humilier, day yëg ci boppam humiliation.
Yow mi ko yey day mel ni dafa neex ci yow.
Waaw.
Waaye neexut.
Neexut lay.
Moo tax Imam Shafi'i daf doon wax ne bu may weranteeg nit, damay ñaan Yàlla dëgg feeñ. Même su fekkee dëgg dafa feeñ sama làmmiñ, loolu dong laa ci jublu, waaye maa ngi ñaan Yàlla bu mu yëg ne damaa toroxal ki ma doon weranteel. Yu mel noonu lu am solo la tamit a bàyyi xel.
Ah, ubbi gi de moom tey tabarkàlla sëñ Mbàkke, ubbi gi neex na lool de.
Ndaanaan la.
Neex na lool, waaye jërëjëf. Xam nga Mbàkke, fi ma neexee maanaam da ngay téye aw waxtaan. Xam nga sànq waa ji këf na la ba dugg ak yow ci ay fas ay.
Non, Assane.
Mais gis bi nga ñëwee da ngaa këfaat wax ji. Continuer sa lancé.
Foofu laa tolloon, fi ma toll damaa ñor.
Waaye jërëjëf.
Mais li mën a wax ci fas yi xam na ko, daana wommat.
Waaw, amoon naa fas de.
Waaw.
Baax na, jërëjëf Assane.
Fasu góor wala bu jigéen?
Assane Assane.
Ñaar yëpp.
Assane, léegi temps baa ngi dem. Assane, temps baa ngi dem. Damaa bëgg nga jox gars yi li ñu waxtaanee.
Fas yi dañu am àq yelleef si émission bi.
Fas yi dañ fi am àq.
Waaw, waaye imam, mala fu ko Yàlla teg dinañ ci dikk.
Waaw, d'accord, amul problème.
Mala.
D'accord.
Njariñul mala, ñoom muus.
Assane, baax na. Baax na.
Ñoom xaj, ñoom wëxëñ, ñoom si siiru. Xam nga siiru dañ koy lekk ak yooyu ay jaxa, yooyu yëpp dana ñëw leeral jaxa yi ñu war a lekk ak yi ñu warta lekk, muus dayoom ak lan la lislaam wax si muus, lan la lislaam wax si xaj.
Moom il faut que mu jóg ci léegi.
Demal.
Jërëjëf.